Internet, amis fidèles d'inforewmi.com, comme nag ni ñu ko defee saa su ne, di génn di leen xoolal ndaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Te dañu am mbégte dem ba Pikine seeti koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni ku mu jaayul or rek baaxul. Kooku nag du kenn ku dul Ndiaga Niang El Capo. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet ci balaa ñu tàmbale. Ndiaga, noo def?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci koor gi, di leen baalu àq, di leen baal, di nuyu aussi waa Info Rewmi. Vraiment seen site bi moom yéen a ngi bàyyi seen waar comme ni mu waree. Voilà, parce que lépp luy information ci réew mi rek yéen a ngi koy def à temps. Ba pare, comme ni nga ko waxee, xam nga, di jël liggéeykat yi ñi nga xamante ni voilà, liggéey rek moo leen ñor ci réew mi. Voilà, ay facteurs de développement lañ, parce que nit ki boo créer emploi, même bu nekkee deux personnes ngay fay sax, am na loo créer ci sa réew. Donc voilà, ñu ngi leen di encourager ci côté boobu vraiment.
Ba tey aussi ñu lay jaale ki nga xamante ne ni mooy sa waajur bu góor di sëñ Mamadou Niang. Ñu bëggoon nag nga indil ñu ci tuuti, nga wax ñu tuuti tamit ci moom, kan moo nekkoon sa waajur bu góor tamit.
Waaw, sama waajur bu góor, comme ni nga ko waxee rek, mooy Serigne Modou Niang. Voilà, ex promoteur nga xamante ni daanaka nit ñi xamee woon nañ ko ci làmb ji bu baax a baax. Waaw, mu nekkoon suma waajur, man maay taawam, tu vois. Donc mu féete woon ci man fu sore sore sori. Voilà, parce que man à chaque fois dama doon wax ni man awma idole de loin, man sama idole mi ngi ci biir kër gi. Donc bañ naa ko ba sama taaw, sama doom bi ma njëkk am, moom laa ko tuddee. Donc mi ngi noonu, daanaka ni ci nit ñi ni mu demee ci nit ñi, parce que man décès bi bi muy am daanaka fekkuma Sénégal. Waaw, billaay wallaay, fekkuma Sénégal. Bi may ñëw di ko tàggu boobu, maa ngi war a dem Dubaï jël am ay bijoux ma commandé woon, war ko jëli. Ma fekk ko ci saalam nii, ñu toog waxtaan, mu ni ma instant bi dara métti ma, dem leen ngeen liggéey, amul benn problème, yal na Yàlla defal jàmm, ñaan. Xam nga, dimanche laa dem, ci samedi bi ci lañ ma woo Dubaï ni ma sa papa génn àdduna. Mu doon affaire bu metti nag, xam nga, parce que sa waajur dëddoo la ginnaaw dafa metti. Voilà, dafa metti quoi. Donc da nga koy sante Yàlla aussi tamit, parce que moom dafa am benn slogan bu nekkoon ci moom, mooy boo ñëwee ni ko diw génn na àdduna, dana la ah, yal na ko Yàlla yërëm, waaye àdduna di ku matal dem. Moom loolu moo doon ay waxam quoi. Waaw, dafa gëm ni àdduna lépp képp ku matal rek da ngay dem, gëm ni aussi lépp lu am tamit Yàlla moo ko dogal. Waaw, loolu moom jàngee naa ko ci moom, xam nga, mu yar ma nag, xam nga, may màggee ci keppaaram. Man sama papa rek laa xam quoi. Voilà, bi ma amee ay 13 ans, 14 ans laa commencé, xam nga, mu may téye ci loxo nii. Waaw, fu ma mës a dem ci àdduna maa ngi moom ñooy ànd. Donc mu doon ku ma marqué ci sama vie daal, xam nga. Waaw, di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jugee ak mbooloom doomu aadama bu mu fa fekk. Waaw, loolu la quoi.
Ok, comme ni nga ko waxee, sa papa nekkoon nag promoteur, est-ce que mën nañ xaar Ndiaga tamit mu dugg ci affaire làmb tamit?
Waaw, seulement nag xam nga, comme affaire làmb dafa nekk secteur bu nga xamante ni pour ma boole koog bijouterie bi moment bii nii day xaw a xat, parce que daanaka sama liggéey instant bi daf ma xaw a tënk, parce que récemment bi ma tijjee showroom bi yàggul. Voilà, bi ma ko tijjee yàggul, matagul 4 mois. Donc moo am liggéey bu bari bu ñu ciy xaar, comprends nga. Voilà, daanaka chaque un mois damay voyager, du ma nekk Sénégal. Donc yooyu noonu yëpp nekk ay bagages yoo xamante ni dañ ko war a remplir. Mooy clients yi lépp lu ñu soxla, clients yi lépp lu ñu soxla, ñuy fexe ñu ciy jot, tu vois. Voilà, man loolu laay fexe à tout moment, mooy clients yi saa bu ñu ñëwee, lépp lu ñu soxla ci bijou ak lépp lu ñu yor ci xaalis mën a am.
Daal pour dugg si la.
Waaw, moment bii nii damay xaar, moment bi moom damay xaar, parce que loolu moom décidé guma ko nii nii à 100 %. Comme paa bi bu mu génnee àdduna ak léegi defagul 4 mois, donc loolu peut-être lu après, voilà. Waaw, xam nga, mën nañ ci xalaat, mais moment bii daal mën naa ne ci bijouterie bi laa concentré wu.
Est-ce que am nga relation ak mbër yi tamit?
Bien sûr, mbër yëpp samay waay lañ, parce que mbër yi, relation bi ma amoon ak ñoom mooy maanaam man ci sam papa laa leen xamee.
Mooy mbër yi nga xamante ni ñi ngay dégg fii ñi fay ko ay 40 millions, 50 millions. Ñoom ñëpp sunu kër lañ ma daan fekk nii toog ak sam papa. Voilà, may ataayal sam papa, ñuy toog di expliquer: damaa bëgg père, dama bëgg nga jàppale ma, dama bëgg nangam. Am ñoo xamante ni seen yaay ñoo leen indi ni la: "Sëñ Modou, kii dama bëgg nga jàppaleel ma ko, moom mooy sama yaakaar." Te bari na ci ñoo xamante ni moment bii nii ñoom ñoo tabax ay immeuble, di yor ay, di dawal ay oto 40 millions. Ñu yéene leen ko nag parce que seen njàmbaar moo leen ko may. Voilà, am na ci nag ñu am kóllëre, parce que bi décès bi amee, bari na ci ñoo xamante ni gis nañu leen, parce que nit bu dëddoo, comprends nga, kóllëre bi ci ay mbokkam ak ay doomam nga koy sàmm. Waaw, bari na ci ay mbër yoo xamante ni ñëw nañ, wax dëgg Yàlla, du ñëpp.
Du ñëpp ñoo ci am ko.
Wax dëgg Yàlla, waaw, bu ñu waxantee dëgg rek. Parce que man bari na ci ñoo xamante ni kër ga daawuñu fa jug, sunu kër daawuñu fa jug. Jamono bi ñuy nekk nga xamante kenn xamu leen, mënuñoo rassembler cinq personnes seen koñ bu ñuy bëri ji. Dañu wax dañ daan gis sunu kër chaque jour. Am na ci ñoo xamante ni bi sama papa génnee àdduna gisuñu leen. Comprends nga? Waaw, si loolu am na ci, mais duñ ñëpp quoi, du ñëpp, parce que dañ naan kóllëre ginnaaw lay féete. Loolu aussi des fois day feeñ ci yenn circonstances yi. Mooy comme genre affaire yu demee noonu bu amee. Après boo ibbee say bët da ngay comprendre lu bëree bëree bëri. Man sama dese papa bii nii dama ci jàng lu bëree bëree bëri ci àdduna. Waaw, dama ci jàng, jàng naa ci ay nit. Voilà, jàng naa ci lu bari daal, je veux dire. Waaw, jàng naa ci lu bëree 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 bëri bëri, waaw.
Comme ni nga ko waxee sànq tamit, ngay jeune nekk entrepreneur, parce que entrepreneur mooy koo xamante ne dafa ubbi fa dara, wut fa ay nit ñu koy jaayle. Tey jii lan ngay wax jeunes yi?
Waaw, jeunes yi di leen encourager, di leen ñaanal, ba pare aussi ñu am patience, parce que dafa am benn phénomène bu ma gis bu bees boo xam ni liggéey léegi dañ ko def compétition, mel ni genre fasu course la, mel ni dañ ko def course, te liggéey du course quoi. Phénomène boo xam ne dama ko gis ci jeunes yi léegi, mu mel ni comme si liggéey dañ ko def compétition wala dañ ko def course, te liggéey du foofu quoi. Liggéey, ku ci nekk lii sa wërsëg da nga koy jot, mais mu ànd ak patience. Voilà, nit da ngay am patience, parce que àdduna lépp lu jot rek Yàlla da koy def. Waaw, parce que léegi lépp loo fi gis rek programme sunu borom la. Yàlla mooy yor sa chemin, xam ni fii ngay jaar. Liñ naan àdduna kaset buy dox daw la. Lépp lu am rek programme Yàlla la bu yàgg, day jiitu sa judd. Léegi nag après li la ciy dimbali mooy nga téye sa ngor, bañ a jaay sa ngor. Comprends nga? Parce que même boo jaayee sa ngor, li nga war a jot di nga ko jot, mais day ñaaw. Boo jaayul sa ngor, li nga war a jot da nga koy jot dignement. Donc loolu c'est très important. May conseil ñi nga xamante ni ñooy suñuy rakk nekk ci métier bi, wala ñoom ñu nekk ci àdduna bëgg dara, muy Sénégal muy bitim réew, nañu am patience. Te ku ci nekk aussi ngay demee ak sa ngor, parce que àdduna way la, mooy way bu rafet la ak way bu ñaaw. Ku ci nekk nag war nga sàmm am way bu rafet, parce que way bu rafet moom la ñuy nettali say doom, di ko nettali say sët ëllëg nga siggi. Donc c'est très important.